Effectivement baayam a ko wax, mais baayam moo wëlbatiku nettali ko soxna si, ndax dafa jàppoon soxna si confidentiel nii. Soxna si moo dem ca doomi baayam nettali ko, moo tax ñu am haine boobu ci Yuusuf, jàpp ne day ngand ngandulu seen kaw. Keñaanu keñaanu kujje dafa am ci ay doomu baay, loolu du dafa exister. Ñu yootal Yuusuf, ñoo daan ànd di sàmmi di def lépp. Bi ñu jotee information bi, seen tànta lañ ko yootal, ànd ak moom naxtaan ko ba dem sàmmi, fitnaal ko fa fitna ju metti ba tàbbal ko ca teen ba. Ñëw na seen baay Yusufa, till ga lekk na ko sax lañ ko wax, till gaa ko lekk. Yanqooba jooy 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 ne leen dem leen, dem leen wërali ma till ga indi ko. Ñoom ñu dem taseeg benn till rek jàpp ko, indil ko Yanqooba, ndax rab yi dañuy wax ak yonent yi. Yanqooba ne ko ndax dama da yow yaa lekk sama soppe bi? Mu ne ko déedéet, man dama doon dem Misra. Till gi ne ko dama doon dem Misra di seeti sama benn dëkkandoo di doxi mbokk, ñii jàpp ma, waaye man ñun ne leen yéen deretu yonent yi dafa xaraam ci ñun, duñ ko lekk. Histoire ba noonu la continuer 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 ba nañ ko génnewaat ca teen ba. Ba nañ ko jaayewaat. Ba ñu yóbbu ko ca dëkk ba. Ba mu ne fa buur. Ñàkk pexe moo tax ñu ñëwaat, parce que amatuñu woon pexe jamono boobu. Biñ koy sujootal amatuñ pexe parce que moo nekk buur, amatuñ benn pexe lu fi sës.
D'accord, léegi
amatul pexe. Mais nag boo bëggee ñëw naan baay ji waxu ko seen yaay ji, kon man weddi woo ma sax yam ci, mais dinaa la yónnee xista sëñ Bass Xelkom, waxtaan bi mu ci def. Man sëñ Bass Xelkom rek laay tontu. Kon moom nga weddi, du man. Man nag samay wax preuve lay tungoom de. Bëgg a neexal waa Pastef nag. Du tax nga may
léegi li ma la bëgg a laaj, li ma la bëgg a laaj mooy Nabou, foofu la ñuy daaneel waxtaan bi, ñu ci waxtaan bi. Nabou, lan moo tax ban gis nga am ñi influenceurs yi jël photo di ko taf, di ko incriminer?
Non, parce que moo gën a jege tey, waxam moo ko dugal.
Waaw.
Voilà.
Non, xaaral ma tontu li nga ma laaj ba pare, moom mu ñëw.
Sànq ba léegi yaa ngi koy dagg.
Waaye yaa ma tontu, yaa ma laaj.
Sànq ba léegi yaa ngi koy dagg.
Wala mbaay laaj bi.
May ko mu cof bu dee daa bëgg.
Baal naa la.
May ko mu cof.
Dafa am beneen laaya bu ci toppaat 8 mooy leeralewaat mbir mi. Ñoom ñoo wax, ñoom mbooloo mi. Doomu bàyyi. Isxaalu li Yuusuf, ñoom ñoo wax. Wa aqu, ñu ne Yuusuf wa aqu ak rakkam, maanaam mooy rakk ji Benyamin. Ahabbu ila abina minna wa nahnu xusbatun inna abana la fi dalaalin mubin. Mu ne suñu Yuusuf ak rakkam Benyamin daa mel ni moom la suñu borom suñu moom la suñu bàyyi gën a bëgg ci ñun. Est-ce que rakkam ji yonent la? Déjà loolu daf koy daal di kiyaat. Xam nga dafa am li ñuy wax ay israéliyaat. Même yooyu sax mën nañ ci sukkandiku. Mais man gis nga la suñ borom wax ca aaye ja njëkk. Ba muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu Yàlla tas ci baatam. Dane ko nahnu naqsu alayka ahsanal xasasi bi maa aw xeena. Dane ko ñun Yàlla ñoo lay informé gën ngaa rafetu information. Maanaam loolu mi ngi dàq ñun jullit yi ñu bañ a sukkandiku ci israéliyaat yi, comme moom li mu wax nii ak keneen ku mu mën a wax ne moo ko wax, mën naa koo gëm wala ma bañ koo gëm. Mais li yonent li suñ borom wax yonent bi nahnu naqsu alayka ahsanal xasasi, li alxuraan andi loolu ci lañ war a gën a teg que li israéliyaat yi indi, donte mënuñ koo bañ a dàq. Mais amul fenn foo xam ne mi ngi ci figuré ci alxuraan waxam ji mu wax ne tànta ji wala nangam ak nangam. Ay israéliyaat nag mën nañ ko indi, du ma ko dàq. Mais boo xoolee ni seen bi demee ca ba ñuy wax naan suñu baay ji Yuusufu ak rakkam ji di Benyamin la gën a bëgg que ñun. Léegi te rakkam ji du yonent. Loolu mooy li nga xam kon li ngay xam ne mooy fiiraay doomu baay
rek laa doon xaar. Lu tax ñu dugal Yuusufa ci teen ba bàyyi rakk ji? Gént gaa tax. Bu doon gént ga taxul, ñoom ñaar la ñuy boole fitnaal dugal ca teen ba, ndax ñoom lañ gën a bëgg.
Yow nga ne dañ daan ànd di sàmmi.
Bu la neexee nga dem.
Est-ce que xam nga daawuñu ànd? Pour nga xam.
D'accord.
Pour ñu yóbbu ko dañoo wax ak baayam ne ko.
Mais fi ngeen dugg daa sori.
Waaw, non, dafa sori, mais baal ma ko pour mu xam ne non, pour mu xam ne
Mën nga xam
xam nga comme
pour mu xam ne dafa juum, pour mu xam ne dafa juum. Xam nga boo daan àndal di sàmmi chaque jour, soxlawul ngay dem di tànn sa baay naan ko jox ñu ko, dañuy foo moom dañoo bëgg nangam ak nangam. Ba baayam naan leen du ma leen ko jox, damaa ragal till gi lekk ko. Koo ragal till yi lekk kon est-ce que doon nga ko bàyyi muy sàmmi? Daf ko bëgg ba daawul génn. Ñoom nag ñu baab ko ba pour génn ak moom.
Waaw, rakk ji nag.
Léegi.
Même rakk ji du génn.
Soo waxee rek soo waxee rek sa alors kii
Moo leen koy xamal, même
Oustaz
yow dañ ñëwaat ci mag bi.
Xoolal.
Oustaz Mbagnick.
Non, Assa Mbaye na bàyyi
Ousmane Mbagnick déedéet, non, waxal li Ousmane Mbagnick wax, loolu laa bëggee dégg.
Assa Mbaye lu wax?
Mu ne lan?
Lu wax? Day commencé di wax wala da laa message?
Bàyyi ko mu wax ñu li Oustaz Mbagnick wax.
Maa wax. Waaw, nee Nee na li ngeen di wax nii ngeen tënk ko ba àjjuma.
Wax ñu li Oustaz Mbagnick wax.
Ñuy def si émission
Moom est-ce que doy na ma man ba ma koy xaar ba ma ne
daal di leeral saa moom
Ma ne Mbagnick, dama ne Mbagnick moomu na ñëw fii.
Vraiment.
Bu taxawee di wax.
Xel bi kay jàkkaarloo wala mu jàkkaarloo Abdou Nguer.
Histoire Bari na ñoo xam ne da jàng nañ, mais histoire bi maîtriser wuñ ko sax.
Ah d'accord, léegi
Nee na daal doomi bàyyi moom
Non, non.
Waaw.
dañoo yàgg di fiire yonente Yàlla Yusufa ndax cofeel gi papam am.
Cofeel.
Loolu kay c'est effectivement, loolu kay lu am la.
Non, cofeel gi la.
Mais nag gént gi da leen a gën a firndeel ne kii dafa am dara nar a am daraja suñu kaw.
Sa waay, cofeel gi la. Non.
Cofeel gi moom xoolal, kenn laam-laamewu.
Abdou Nguer.
Cofeel gi ñu amoon ci moom.
Te tamit nee na Géntam gi.
kenn laam-laamewu. Waaw.
Ba mu ko nettalee waajuram bu góor mu yonente Yàlla yonko da koo ne bu ko wax kenn.
Si ba tey loolu wax naa la ko de.
Waaw, wax nga ko yow.
Waaye moom ci boppam Moom
Est-ce que wax na ne da ko wax?
Gars yi fi nekk
ci yàqu Wuy ma.
Da ko wax, da ko wax kii. Jabar ji
Yankooba ci boppam moo ko nettali soxna si.
Soxna si.
Soxna si moo ko nettali.
Léegi Lu la ci Mbagnick wax?
Kon kay jigéen jarul wóolu. Loolu mooy jigéen jarul wóolu xanaa.
Loolu kay Xoolal, Mbagnick bu ci waxee dara ma ne.
Lu la ci Mbagnick wax? Lan la Mbagnick wax?
Laaj ko Mbagnick, bu ci waxee dara rek xamu ko.
Ci lan?
Xamul la histoire bu fekkee ne waxu xamu ci tus.
Lu ci Mbagnick waxee? Mbagnick na bind kay, ñu ngi koy gis.
Na ko wax.
Na bind loolu.
Da kaa ñemee wax.
Seen na
Yankuba ci boppam moo ko nettali soxna si.
Non, non, day gudd,
Soxna see ko nettali doomu baay yi.
Waaw.
Su la neexee man.
Non, ñaari version la.
Xam nga man maay problème. Xoolal, maa lay net problème, maa lay yónnee xissa bi WhatsApp.
Waaw, yónnee ma.
Léegi am ngeen jeexal nañu émission bi, léegi am ngeen.
Ah.
Photo kii Nabou bi ñuy jël di taf.
Non.
Mel du koy incriminer comme si que def moo def moo def.
Mais Nabou moo incriminé boppam.
Ñu bëri- Ah.
Nabou moo incriminé boppam.
Non mais.
Xam nga man su ma nee du ma xaritoog jigéen.
Waaw.
Sa saane moom dafa mel damay stigmatiser jigéen. Adji Sarr bi ñu koy saaga maa ko doon défendre, nga koy attaqué. Te jigéen Non déedéet, stigmatisation bi mu ci tudd moo tax ma ne ko maa ko doon défendre nga koy attaqué.
Non, xaritoo la wax.
Man xam nga ni réew mi ku fi laal jigéen, jigéen laay faral, mais taxul ma xaritoog ñoom. Sama suwaa la. Mais jigéen yéen jigéen ngeen doon attaqué guddeeg bëccëg, di ko saaga, di ko xas.
Man buñ ma laaloon di nga
Man ma koy défendre.
D'accord.
Kon buñ ma tegoon teg la. Buñ demoon élection, jigéen ñi man la ñu gën a voté.
Léegi d'accord, léegi.
Loolu moom leer na naa ñu ko midi.
Mais de quel droit? Par exemple demaguñu jugement, dara amagul, te même bu ñu ko doon topp sax xëy na mën nañu jàpp complicité de
Mais kii homme public la, femme publique la bokk. Nit ñi yëpp xam nañ ko. Image am kii la.
Célébrité la.
Oui, moo tax ñu
Benn la rek.
Bëgg a wax.
Kan ci?
Homme public ak femme publique benn la rek.
Mais raison
Nabou Leye.
Célébrité entre góor ak jigéen la. Ñëpp mën nañ nekk célébrité.
Moom dafa
Mais dossier bi sax, dossier bi influenceurs yi ñoo jël dossier bi teg ko, loolu moo jaaxal.
Non luy la, non, ñooñu seen i wax kontul.
Waaw.
Dañ doon tatafuy wax gisaane di wax rek.
Naan maa yor information.
Mais li ma la wax de, du ma tàgg sama bopp, lii ma la wax fii. Ba buñ demoon procès ba ñu toog àtte ba, lii moo fay génnaat.
Ñoo ngi leen di dégluwaat tey.
Ñu ngi leen di dégluwaat tey.
Retour de parquet la ñu am, retour de parquet moom.
Mandat dépôt rek.
Ñii moom obligatoire dañu dem mandat dépôt.
Ouais. Est-ce que gisoon moo gën sax?
C'est obligatoire.
Teel leen mandat dépôt moo gën finalement sénégalais au moins. ñu xaar jugement nekk ci
Mais Ouzin, xaaral. Ñi naan démb am nañ xel bu dal ni Nabou Leye mën nañ koo mën a bàyyi ndax képp ñëpp ñuy seede.
Non, bàyyi ñaanal ko Yàlla,
Waaw, dafa am benn influence, dafa am benn soi-disant influenceuse bu ko wax ci TikTok bi. Mu ne Nabou
Non, yow yow yaa ngi TikTok ba léegi.
Bëggoon nañ ñu bàyyi ko.
Kii mu wax li mu wax.
Ah,
Doo ma bàyyi ma wax sama
Yow yaa ngi TikTok ba léegi.
Du ngeen bàyyi kii mu wax li mu wax tamit nag.
Yaa ngi dégg.
Ñëwal xaritu Saalum.
Nee na
Non, du xaritu question non, man débat damay bëgg ñu
Maa lay tooñ rek, maa lay tooñ.
Mais Nabou Gueye, yow Nabou Leye.
Nee na
Nabou Leye.
Kii ay TikTok lay jëlee information di ko wax nii, moo tax ma koy
Waaw,
Waaw, mais TikTok mën nga faa nekk di joxe information. Gis nga, xoolal yooyu.
Mais si ki mu ko jëlee dama xam si ki mu ko jëlee, ki mu ko jëlee dama koo xam.
Non, xaaral yooyu non.
Si ki mu ko jëlee, ah, yaa ngay leer, da nga koy leer sax.
Non, bañ a Yéen non, waxuma ne ñiy wax TikTok yëpp dañuy wax dëgg.
Da ngay leer, da ngay leer. Waaw, du ñëpp.
Donte am na journaliste yu wax te duñu wax dëgg.
Dëgg la.
Secteur boo dem.
Dëgg la.
Te yaa fuus ak yenn journaliste yi moo tax ñenn ñi dem ba mën a toog ci TikTok di wax li ñuy wax. Man journaliste culturel yi bu ñu doon def li ñu war a def, doo xam saa wolof. Man duma géwal. Te pourtant rôle bi may def tey di xool suñu mbattit mooy suñu culture ci cosaan, topp ko ba nëgëni. Bañ naa ko ba keroog damay tooñ benn man ma gisee géwal bu xam ni muy waxee histoire, damay jëlaat xaalis may ko. Keroog ci mujj dama am benn géwal bu ma kii mu ñëw ci suñu xew bi ak yooyu, ma ne ko nanga, ma ne ko non, xamoo ba di ma tàgg. Mu ne ma ne ko boo defee effort ba xam ma, mu ne ah, ma ne ko danaa la teral ba ñëpp xam. Bi ma taalee sama moto jëm, bi may tollu Jurbel la def effort ba def ko kii, fekk boobu man xam nga may dawal casque laay kii, ma seere dégg ko fi mu jaar ci saasi bi ma taxawee laa ko wéef, laa ko Orange Money lu am doole. Pour wax la ne Dama lay wax ne déedéet, loolu sa non, ñun suñuy sidit dafa am lu koy yëkkati.
Bi la gisul loolu.
Mais bu fekkoon réew mi jaar na yoon, kenn ku ci nekk li nga war a def nga koy def.
Ay ceddo lañ.
Def waay.
Saa wolof kenn du ko xam. Man maa gën a ragal.
Bilaa daaneel sa information.
Sama liggéey leneen la.
Waaw.
Su ma la ko waxoon da nga xam ne je gagne bien ma vie. Mais bu ma demee ba média di ma fay ak yu demee noonu ci leneen ak yeneen, macha Allah, maa ngi ciy sant Yàlla ci ñaari côté yëpp. Parce que réew mu ñàkk jaar yoon la. Am na ko toog ci TikTok bi di def lu responsable, am na ku tudd Moustapha. Am na ku tudd Moustapha. Amaan na beneen waay bu gars yu bëri yoo xam ne ñi doon njëkk di def ay live ci TikTok bi.
Joxe information yu baax sax.
lu responsable la ñu kii Mais am na ci ñoo xam ne dem nañ ba pour wax lu rëy Commencé comme ni mu amee fu ci nekk. Même booy boobu di def Omar. Am na lu mu wax lu dul noonu, mais bi ko gars yi recadré ba mu koy teg ci yoon, léegi dafay joxe lu leer nañ ci histoire. Keroog dama bég bi mu duggee Touba taxaw wax li mu wax. Dama bég, mais bu ñu stigmatisé ñi nekk ci TikTok bi yëpp di leen bonal. Man duma fan su TikTok de. Danaa fay dem nii parfois nii rek. Bi affaire yi xew ak léegi sax dama bàyyi seetaan TikTok parce que bëgguma ku ma kii.
D'accord.
Bu ñu leen bonal.
Bélia, yow nga ne am na ñu mën nañu setal Nabou nga wax.
Yow sa jigéen la, xam nga bu baax ki may wax, dama du tudd tur, mais li mu wax leer na nañ. Nee na mën nañ am yaakaar ndax ñi jot a taxaw démb ci tribunal ba lañ wax, kenn neewul, kenn dugalul Nabou, kenn neewul la boo leen yónni wala na boo leen laal. Question boobu laa doon laaj Abdou Nguer, ndax kooku li mu wax, yow jàpp nga ni am na wala amul?
Non, maîtriser wul situation bi. Nee naa la am na kenn ci ñoom moom wax na de histoire bi moom ni mu demee.
Situation bi daal, histoire bi daal ni mu demee ni jàppoo ni.
Non, ñii sa waay mandat dépôt lañ jëm.
Nabou gisoo ni.
Na mandat dépôt lañ jëm. Nabou, tant que téléphone am boobu waxul lu ko fa yóbbu ci heure boobu, sa waay du set. Parce que Nabou fi mu taxaw rek la taxaw, mooy laalewu ma ci, taqewu ma ci, raylu ma, rayluwu. Dëgg la, raylu woo, raylu woo, rayoo. D'accord, mais li nga ca def lu wax ko rek nga noppal sa bopp. Buñ lay àtte ëllëg, ñu bañ la yamaleeg ñiy pen. Parce que boo taxawee foofu rek dañ leen di yamale.